قلبك هو
Sëriñ Maxtaar Jang radiyallahu taala anhu bokkoon ci waa daare kaamil yi nekkoon jaareem ci jamonoy Sëriñ Tuuba, nee na dafa am bis ñuy tas kaamil bi, Sëriñ Tuuba daldi ñëw ba tollook ñun, daldi ne: "Da ngeen a nekk ci liggéey bi?" Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke." Sëriñ Tuuba daldi ne: "Liggéey boobu day dama koo def ngir jaamoo ko sama boroom ak dundale ko sunna sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag sama boroom nangul na ma ko ba lam ma ci may laa leen bëgg a leeral tey jii." Ñu ne tekk di ko déglu. Sëriñ Tuuba daldi ne: "Ñaari kaamil yu njëkk yi, sama boroom lim ma ci faye lépp sama ndaal bopp bii la jëm, maanaam lépp ci man la jëm. Te man de képp ku may liggéeyal war nga caa am pastéef, ndax ku ne xam na ne am naa ak pay. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax." Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke." Sëriñ bi daldi ne: "Kaamil bi nga xam ne mooy bu tisbaar bi, li ma ci sama borom faye lépp ci yéen ñi koy liggéey la jëm. Képp kuy liggéeyal sa bopp war nga caa am pastéef te xam ne ab tibb du mooy gémmiñu boroom. Kon war ngeen cee am farlu bu baax." Ñu ne ko: "Waaw, incha Allah." Mu daldi ne: "Kaamilu tàkkusaan bi nag lim ma ci fay jox naa ko jullit yi gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp. Na ngeen ci farlu, ndax képp koo xam ne say moroomi jullit dañu laa doyloo ci mbir, war ngaa fexe ba mbir moomee nga sàmmoonteeg moom ndax doyloo ga." Daldi ne: "Dee ngeen ko?" Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu daldi ne: "Bismillah." Ba sëriñ bi daaneele kàddoom ba romb leen, ñu daldi tàmbalee njëkkante jukki ya. Sëriñ bi daldi taxawaat temm ne tekk, waaye geesuwul, wëlbatikuwul, daa taxaw rekk ne tekk. Daldi ne: "Loolu mu?" Ñu ne ko: "Dafa mel ne fere yi ñoo bég ci li nga leen wax léegi ba tax ñuy jëkkante jukki yi." Mu daldi ne: "Hakaza ulaika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquun." Daldi ne: "Bismillah."
جل لهم ربا بمنا.